Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain, amma baad. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di Lum'atul I'tiqaad, di téere pas-pas, di téere li nga xam ne moom la jullit bi war a fas digganteem ak Boroomam tabaraka wa taala, waaye li jullit bi war a fas ci mboolem li Alquran saxal, Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam saxal ko, waaye mu war koo fase ci na ko gaa yu baax yooyu jiitu woon ci diine ji fase woon, di Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saabaam. Ñu taxawoon ci buntub liimaan, di ngëm, ci faslu bi mu wax ne: wa yajibu al imaanu bi kulli ma axbara bihi annabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa saxa bihi annaqlu anhu fima shaahadnaahu aw gaaba anna. Nee na jullit bi dafa war ci nun ñu gëm, nun jullit, mboolem li nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam xibaare nanu ko. Mboolem li ñu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, dañ ko war a gëm ci lépp loo xam ne wér na jóge ci moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moo xam lu ñu teg sunu bët la wala sax loo xam ne gisuñu ko. Ndax lii di gëm li nga xam ne mooy kumpa, mooy lu nu gisul, loolu Borom bi tabaraka wa taala wax na ne ci melokaani way gëm yi la bokk ci tàmbali suratul Baqara: yuminuuna bil gayb, maanaam dañuy gëm li nga xam ne moom mooy kumpa. Ndax ab jullit nekkul ne lu mu teg bëtam rek la naan loolu lay gëm, lu mu gisul wala lu mu xamul du ko gëm. Moo tax mu teg ci mu ne: na'lamu annahu sidqun wa xaq, sawaa'un fi dhalika ma aqalnaah aw jahilnaah wa lam nattali ala xaqiqati maanaah. Lépp lu nu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, dañ koy gëm, gëm ne lu dëggu la, amul benn sikki sàkka, moo xam loo xam ne sunu xel yegg na sax, maanaam xelu nañ ko, wala sax loo xam ne sunu xel yeggul foofu, ñu réere ko, maanaam sa dëgg-dëgg naka la, waaye dañuy gëm ne loolu lu am la. Wuute se kuréel yu réer yi nga xam ne ñoom dañoo topp seen xel, ba yenn saay dañu naan la lu seen xel nangu daal la ñuy gëm, waaye lu seen xel nanguwul duñ ko gëm. Maanaam mbir yi dañ koy nattee ak seeni xel, comme al mu'tazila ak falasifa yi. Al mu'tazila ñi nga xam ne dañuy jiital, yuqaddimuuna al aqla ala an naql, dañuy jiital xel ci texte yi. Kadalika yenn philosophe yi nga xam ne ñoom nee nañ lépp lu ñu tegul seen bët rek wala lépp loo xam ne seen xel nanguwu ko duñ ko gëm. Te ab jullit du demee noonu. Ba ci mbiri àddina yi sax ak li nga xam ne ay mbindeef la, loo xam ne sa xel munu koo daj wala sa gët, say gët munu koo gis, da ngay fekk dañ koo gëm. Ndax yenn philosophe yooyu ak ñooñu nga xam ne dañuy wax lu mel noonu, koo ci waxoon ak moom ne ko: ndax yow am ngam xel? Daan la: waaw, am naa xel kay. Nga ne ko: waa, ana sa xel? Ndax danga koy gis fu mu nekk? Kon même ci loo xam ne lu Yàlla subhanahu wa taala bind la sax, lu ñu ci dund gi, mu loo xam ne tegoo ci bët, waaye danga koy gëm, dangay gëm ne lu am la. Waxuma la nag mbiri àllaaxira ak mbir yu aju ci Borom bi tabaraka wa taala ak yawm alqiyaama ak àjjana ak sawara, te Borom bi tabaraka wa taala wax ko ci téere bi, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci sunnaam, jullit bi daf ko war a gëm te war koo nattee akum xelam, ndax moom doomu aadama dafa yamoo ak na ko Borom bi tabaraka wa taala bindee, am lu mu àttan.
ci doole ci wàllu jëmmam, xelamit noonu la amee lu mu àttan ak lu mu mën a xelu. Am loo xam ne mënu koo daj ci am xel, wala yuxituuna bihi ilma, rawatina lu aju ci borom bi tabaraka wa taala. Waaye la la war rek mooy nga gëm ne loolu lu am la, ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee wala ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, doo sikki sàkk. Borom téere bi joxe ci ay niral, mu ne mithlu xadiis al israa wal miraaj, lu su mel ni xadis bay ñëw di nettali moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam reñaane gi ko borom bi tabaraka wa taala reñaane ci genn guddi. Borom bi tabaraka wa taala jëlee ko këram ca Makka, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yóbbu ko ba Baytul Maqdis, mu Jérusalem. Ci même guddi googa mu jiite fa mboolem yenente yi ci jàkka jooju, génn war li nga xam ne mooy alburaaq, ànd ak Jibril. Borom bi tabaraka wa taala reñaane ko ba mu weesu juróom ñaari asamaan yi, maanaam mu jaar ci première asamaan, deuxième, troisième, ba ci septième asamaan, ba weesu foofu, dem ba sidratul muntaha, dem ba sax ba Jibril naan ko: man fii laa mën a yam, yow yaay continuer tukki bi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala dogaloon na ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu dem ba wax ak borom bi tabaraka wa taala, gis foofa ci ay laayaat yu mag yu ko borom bi tabaraka wa taala wan. Borom bi wëlbatiku ne: ma kadaba al fuaadu ma raa. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, lool mu leen wax ne gis na ko foofu, lu dëggu la, mboolem li mu gis foofu. Ndax ba muy ñëwee nettali yéefar yi tukkeem booba, dañ ko wedde, dañ ko ne: yow waxuma la sax nga naan ay asamaan, jóge Màkka gi dem Baytul Maqdis, nga xam ne jamono yooyu dañ ko daan tukki ci weer, nga naan ñu yow ci même guddi gi jóge nga fii dem nga Baytul Maqdis, jógewaat foofu naan ay dem nga ay juróom-ñaareel asamaan ak ñu weddi ko. Borom bi tabaraka wa taala wax ci Alquran ne moom moo reñaane ab jaamam: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxarami ila almasjid al aqsa alladi barakna xawla linuriyahu min ayatina. Moom moo reñaane ab jaamam, jóge jëlee ko ci almasjid alxaram di Makka, yóbbu ko masjid al aqsa di Baytul Maqdis. Waaye yemul foofa, sunna ñëw nettali ñu tukkeem booba ci détaillé ko, maanaam ci faram-fàcce ko mbooleem asamaan bu nekk ba mu fa yeggee, la mu fa gis ak yenente ya mu dajal foofu, ba ni mu yeggee ci dajeek borom bi tabaraka wa taala, ak la mu wax ak borom bi tabaraka wa taala, ak ni Yàlla farataalee julli foofa ak mboolem li xew foofa. Xadis yu mel noonu nee na dañ ko war a gëm, ndax am na ay philosophe yu ko weddi, bal am na ci kuréelu jullit ñi, yaani ci mu'tazila yi nga xam ñi ma leen wax sànq, ñoom dañuy jiital seenum xel ci diine ji, jiital seenum xel ci texte yi, ñu weddi loolu, ñu ko weddi. Mu ne reñaane googi wa kaana yaqadatan la manaaman. Ñenn ñi tam da nga leen fekk ñu naan la dëgg la, lu am la, waaye du jëmmam la ñu reñaane moom yenente bi soo, waaye gént la rek, comme ni mu daan géntee Yàlla di ko wax yu dafa gént Yàlla yóbbu ko foofa, gént dugg aljana gis la fa nekk, gént ñu wan ko la ne sawara ila axiri, mu ñu mu yeewu nettali ko. Déedéet, du lool de. Yaqadatan la manaaman bi ruuxihi wa jasadi, maanaam borom bi tabaraka wa taala da ko reñaane ci jëmmam, jëmmam muy loo xam ne ci ak yeewu la, du ci ay nelaw, ci ak yeewu, maanaam mu ne xel Jibril ñëw fekk ko foofu ca Makka, ànd ak moom ci jëmmam. Mu ne ndax lan? Fa inna Qurayshan ankarathu wa akbarathu. Quraysh dañoo weddi lool, dañoo weddi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Rëyal lool lool nag ne bis bu nekk nag daan nga ñu wax mbir ñu siy sikki sàkk, waaye tey lañu biir na nag yow moom maanaam wéroo. Ba si lañ demoon ci Abubakar as-Siddiq radiyallahu taala anhu, gaaw di gaawante di dem ci moom ngir ne rek tey Abubakar lu mu gëm-gëm-gëm ak lu mu dëggu-dëggu woon, tey moom lii bu ko déggee moom dina weddi kii. Ñoom loolu lañ jàppoon. Moo tax ñu gaawtu di dem ci Abubakar. Bi ñu demee wax ko li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, Abubakar leen rek la leen wax, ne leen ne li ngeen wax nii day, bu dee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ko wax dëgg la, mu jeex. Bu dee moom moo leen ko wax kon dëgg la, foofu la ko wekk. Ndax lan? Bis bu nekk ma koy dëggal ci xibaar buy jóge ci asamaan. Xool la xibaar buy jóge ci asamaan, maanaam bis bu ne Jibril di ko dikkal naan ko sa boroom nee na, ma koy dëggal. Ah, kon boroom boobu bu fekkee waxuma la Jibril la yónni, waaye léegi moom la woolu wax ak moom, lu tax duma ko dëggal? Foofu la ko aj, mu jeex tàkk. Mu ne walam tunkir almanamaat, maanaam nee na Quraysh ñoom wedduwuñu woon gént. Bu fekkoon gént la leen wax, Yonente bi duñ ko wedd. Maanaam ñoom Quraysh duñu weddi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye Quraysh lan lañu weddi woon rëyal ko ne moom Yonente bi si jëmmam moo dem. Kon fii def si raddaale kuréel yi wax ne déedéet gént la. Bu doon gént la Quraysh kon duñ ko rëyal, duñu weddi. Mu ne wa min dalika, bokk na ci loolu it loo xam ne lu ñu war a gëm la, duñ ci sikki sàkka, duñ ko lal ci am xel, anna malaka al mawti alayhi salaam lamma jaa Musa alayhi salaam li yaqbida ruuxahu latamahu fa faqa'a aynahu fa raja'a ila rabbihi ta'ala fa radda alayhi aynahu. Xadis bu wér bu ñëw ci al-Buxaari ne kii di malakul mawt, di malaaka mi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala dénk ruu yi, ku war a dee mooy jël ci sa ruu, muy malakul mawt. Qul yatawaffaakum malakul mawt alladi wukkila bikum. Malakul mawt moom mi bi mu dikkalee yonente Yàlla Muusa ngir jël ruuwam, Muusa da ko mbéj, bët ba tuuru, mu dellu ci boroomam tabaraka wa taala. Xadis boobu mi ngi ci al-Buxaari, bal mi ngi ci Muslim, fi saxiixayn, fi al-Buxaari wa Muslim, ci xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ne ursila malakul mawt ila Muusa alayhi salaam, malakul mawt dañ ko yabaloon ci Muusa alayhi salaam. Falamma jaahu sakkahu fa faqaa ayna. Bi mu ñëwee ngir jël ruu Muusa, Muusa da ko mbéj, daldi tuur bët ba. Fa rajaa ila rabbihi fa qaal, malakul mawt dellu ci boroomam tabaraka wa taala ne ko arsaltani ila abdin la yurid al mawt. Yow borom bi, yow danga ma yabal ci jaam boo xam ne day moom bëggula dee, maanaam waa nu may def ak moom? Borom bi tabaraka wa taala delloo ko bëtam boobu mu Muusa tuur, newaat ko dellul, dellul nga ne ko. Mu jël loxoom moom Muusa dóor ko ci aw nag, mboolem lu loxo ba dajale ci ay kawar wàññi ko, na dund loolu, waaye na xam ne dina dee. Maanaam na tànn, na dund lu ko neex, wala na joxe lu ko neex ci ab lim, ñu bàyyi ko mu dund lool, waaye dina dee. Malakul mawtu daal di dellu ci Muusa wax ko loolu. Muusa ne ko waaw, bu ma defee loolu après du damay dee? Mun ko waaw. Mu ne ko kon defal sa ci liggéey, naa dee. Mu xam ne kon dee mënta ñàkk. Qissa bii nii, maanaam nettali bii nii tamit, da ngay fekk ci aqlaani yii ni ñu koy weddi, naan naka la Muusa di tuure bëtu malakul mawt. Maanaam mbir yi waroo ko natt ci sa xel, ndéem.
Lu wér la, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ñu ko, dañ ko war a gëm. Amaa nag dugg ci ay détails, naka la amee, naka la Musa mën a dóoree malaaka mi bi tuur ay bëtam ak yooyu yëpp su dugg. Xamal ne lu am la. Nee naa la xadis bi mi ngi ci Al-Buxaari ak Muslim, di ñaari téere yi gën a wér gannaaw téere Borom bi tabaraka wa taala, amul sikk sàkka ci ak càllaleem. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ñu ko, dañ koy gëm ne loolu lu am la. Mu ne wa min dalika, bokk na ci loolu it li nga xam ne lu ñu war a gëm la, duñ ci sikki sàkka, ashraatu saa, màndargay saa yi nga xam ne Alquran ñëw na di nettali yenn ya, sunna ñëw na di ko faram-fàccee, di nettali yeneen ya, ne yii ay màndarga la. Màndarga yooyu ñaar la, ñaari façon la ko boroom xam-xam yi di séddale. Am na ñuy tuddee al alaamatu sugra, di màndarga yi gën a ndaw, am al alaamatu kubra, di màndarga yi gën a mag. Différence bi nag mooy yu ndaw yooya mën naa am intervalle digganteem ak tukkik àdduna, mën naa yàgg. Waaye yu mag yi moom, benn ba bu ñëwee, ya sa des da si topp, dafay sës rëkk ci tukkik àddina, maanaam àddina jeex na. Surtout que alamat kubra dina ñëw insha Allah, moom borom téere bi am na yum si nettali yoo xam ne saa suñ ko gisee moom àdduna jeex na, suñ tuddee ko alamat kubra. Yu ndaw yi nag mën na am maanaam distance diggante yu ndaw yooyu ak tukkik àddina, waaye dafay war ne tukkik àddina jege na ci boo comparé li jàll ci àddina ak li des. Comme li su mel ni yónni gi Yàlla yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci alaamaat saa la bokk. Bu'ithtu ana wa saa ka haatayn. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla daf maa yónni man ak saa mel ni ñaari waaraam yi, ni mu ñi yenn boo xam ne ni mu jegantee, xam ne dara doxul seen diggante, maanaam dafa sës rëkk ci tukkik àddina. Te yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee ak léegi, gàddaay ga ak léegi, ñoo ngi ci 1448 ci at mu bees mi ni 1448, kon 1448. Kon am na digganteem ak tukki àddina, am na intervalle. Ñaata la nag kenn xamu ko, ndax da ngay fekk ci ñenn ñu naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu waxoon ne du def ci biir suuf 1000 at, ñooñu moom fen nañ, te 1000 at ya romb na. Am ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du def ci biir suuf 2000 at. Allahu aalam. Loolu maanaam xam saa kañ la, loolu kenn xamu ko ku dul Borom bi tabaraka wa taala. Yasalunaka an saati ayyaana mursaha, qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Waxaat ne yasalunaka an saati ayyaana mursaha fima anta min dikraha ila rabbika muntahaha. Ñoo ngi lay laaj saa kañ la. Saa day kenn xamul kañ la ku dul Borom bi tabaraka wa taala, te xamalu ko kenn, la yujalliha li waqtiha illa hu. Ba ko Jibril laajee kañ la saa di taxaw, mu ne ko mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Kiñ koy laaj moo ki ko koy laaj ñoo si yam, maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mook Jibril ñoo yam ci xam, ñoo yam ci ñàkk xam àddina kañ lay tukki, kenn xamu ko, kenn xamu ko. Waaye nag li ay màndarga la yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne saa suñ ko gisee nañu xam ne saa jege na. Yooyu mooy yu ndaw yi. Yu mag yi nag, comme ni ma la ko waxee, bu ne kët na jonn mooy mbir yi jeex na. Mu wax li borom téere bi lim na fi mithlu xuruj dajjal, bis mel ni génn gi dajjal war a génn, wa nuzuli Isa bni Maryam, ak wàccuk Isa bni Maryam ci kaw suuf ñëwaat, fa yaqtulahu, ngir rey dajjal mooma bu wàccee ci kaw suuf, wa xuruji yajuuja wa majuuj, ak génnuk ñaari mbindeef yi, ñii di yajuuj ak majuuj, wa tuluuci shams min maghribiha, Ak jant bi fenkee fam daan soowee. Yëpp ci alaamatu saa al kubra la bokk. Lim na fi addaaba, mu ne wa xuruj daaba, ak génnuk lii di addaaba, dinañ ci ñëw benn bu si nekk ci yi. Wa ashbaahi dalika mimma saxa bi naql, ak nee na yu mel nii ci mboolem li nga xam ne rek texte wér na ñëw na di ko saxal. Ndax xadis wér ñëw ne Saxiix Muslim, xadis Abi Surayxa Xudayfa ibni Asid radiyallahu taala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: inna saata la takunu xatta takuna ashru ayat. Saa day du nekk mukk, maanaam du ñëw mukk fileeg 10 laaya yi, 10 màndarga yi, 10 alaama yi ñëwul. 10 yi moom bu ñëwee saa taxaw na. Moo tax boroom xam di wax ne 10 yi dafay toftaloo comme ak caq bu ñu dagg ni période yi benn bu ñëw rek beneen ba topp si 10 yi noonu lay bu ko defee àddina jeex na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daldi si lim xasfun bil mashriq xamukallah, wa xasfun bil maghrib, wa xasfun fi jazirati al arab, wa duxaan, wa dajjal, wa daabatu al ard, wa yajuuj wa majuuj, wa tuluu shams min maghribiha, wa naarun taxruju min qu'rati adan tarxalu nnaas. Wa qiila fi al-aashira nuzulu Isa bni Maryam sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi mi ngi Saxiix Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne saa du taxaw mukk fileeg 10 yi ñëwul. Xasf mooy xar gu suuf si di xar, ay nit di si dugg, lu su mel ni maanaam genre tremblement de terre la yoo xam ne dafay am di yóbbu nit ñu bare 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 bari. Mu ne xasfun bil mashriq, benn ba ci penku lay amee, wa xasfun bil maghrib, beneen ba ci sow, dëkki sow jant yi lay amee, wa xasfun fi jaziratil arab, beneen ba ci golfe bi, dëkki arab yi, muy jaziratul arab, muy golfe bi fa lay amee. Wa duxaan, ak saxaar su màgg soo xam ne bu ñëwee maanaam ñu bari ci àddina dañ ko séen. Saxaar soos dafay màgg ba nga xam ne ñépp a koy séen. Wa dajjal, ak génn kii di dajjal dinañ ci ñëw. Wa dabbatul ard, ak mbindeef bii di dabba dinañ ci ñëw. Kon lan mooy ad dabba? Wa yajuuju wa majuuj, ak génnuk yajuuj ak majuuj. Wa tuluu shams min maghribiha, jant bi fenkee fam daan sowe, maanaam nit ñi xëy jant bi war a fenk fañ ko daan gisee mu fenk, mu fenkee sow, mu génnee fa mu duggee woon, xam ne mbir yi jeex na. Wa naarun taxruju min qu'rati adan, ak sawara soo xam ne dëkk buñ naan Adan ca Yemen, sawara su màgg tamit dafay génn foofu. Sawara soosu ci beneen riwaaya taxshuru nnaas ila ardi al mahshar, sawara soosu dafay dàq nit ñi di leen yóbbu fële nga xam ne mooy ardul mahshar mi Shaam. Ak ki nga xam li nga xam ne mooy nuzulu Isa, muy wàccu Isa ibni Maryam. Kon yii nii 10 mandarga la yoo xam ne borom xam dañ koy tuddee alaamaat kubra. Bu xesee ba ñëw mooy mbir yi jeex na. Yenn borom xam-xam yi wax nañ ci na muy toftaloo ci ne duxaan mooy jiitu, muy saxaar soosu, gannaaw gi dajjaal génn, dajjaal bu génnee gannaaw gi Isa wàcc, ndax Isa koy rey, dinañ ci ñëw. Gannaaw loola Yaajuuj ak Maajuuj soog a génn, gannaaw loola dabba soog a génn. Dabba am na ñu ne mooy Jassaasa encore bi ñëw Sahih Muslim, nga xam ne am na saxaaba ñu ko teg bët ci xadis bi nettali ba Tamim ibn Aws ad-Daari radiyallahu taala anhu nettali.
Gannaaw loolu it tuluu shams min maghribiha topp si, maanaam jant bi fenke fam daan sowee. Mandarga yi la borom bi tabaraka wa taala wax ne ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunna ne bu ñëwee foofu ngëm dootul jëriñ. Laa tanfau nafsan imaanuha lam takun amanat min qabl. Bakkan ngëm dootu ko jëriñ. Laa yanfau nafsan imaanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaaniha xayra. Kadalika yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne tuub des na ko nangu fileeg jant bi fenkewul fam daan sowe. Tuub des na ko nangu fileeg jant bi fenkewul fam daan sowe. Léegi kon moom borom téere bi mu ne xuruju dajjal, génn woo xam ne dajjal dina ko génn ci biir, maanaam ci mbindeef yi. Dajjal mbindeef la moo xam ne borom bi tabaraka wa taala da koo bind, waaye da koo làq ci nit ñi, wutal ko àpp boo xam ne dina génn ci biir nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci moom lu bare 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 bari, boo waxoon saxaaba yi ne li ma gën a ragal ci yéen mooy dajjal, fitna su màgg la. Waxoon na leen nit ne wax naa leen ci moom loo xam ne benn yenente waxu ko aw nitam, maanaam yenente yëpp dañ daan wattuloo seeni xeet dajjal, waaye yenente bi sallallahu alayhi wa sallam desee raw ba wax xeetam loo xam ne ci dajjal ci ay détails yenente yi jiitu woon waxuñu ko seen xeet, mu détaillé ci mbiram, wax ci melokaanam ak bu génnee li muy def ci kaw suuf, nga xam ne fépp lay teg tànkam ci kaw suuf ba mu des Makka ak Madina, di réeral nit ñi, maanaam di génnloo nit ñi, bi leen bàyyiloo seen diine, di ko gëm moom dajjaal, ndax moom day woote woon ne moom mooy Yàlla, di fitnaal nit ñi fitna su màgga màgga màgg. Ñu bari ci nit ñi dañ ko topp, nee na ñu ëpp ci ñu koy topp, rawatina juif yi ak jigéen ñi. Yàlla subhanahu wa taala jox ko ay xarbaax yoo xam ne da koy def muy jaaxal nit ñi, ba ñenn ñi loolu tax ñu gëm ko, topp ko, comme digal gu muy digal asamaan mu taw, bu ne asamaan tawal mu taw, bu ne suuf si saxal gàncax, suuf si sax. Bal yegg na ci fitnaam, dina wax nit ki ndax bu ma la dundalaatee sa ñaari waajur di nga ma gëm? Kooku na ko waaw. Mu ànd ak kooku ba sa armeel ya, ne diw ak diw jóg leen, ay jaar ci turu ay waajuram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fa yatamathalu lahu shaytaanaan, du ñu jógaat de, du ay waajuram ñooy jógaat, ñooy dundaat, waaye ñaari seytaane ñooy jël image u ay waajuram. Mu gis leen, jàpp ne ay waajuram la gis. Ñu ne ko ñoom ñaari waajur yi ne ko yow sunu doom, gëm ko, kii mooy sa borom. Xoolal ma fitna soos ko defee, kooku topp ko moom, te naan loolu dëgg la, naan ki mooy Yàlla. Waaye ki nga xam ne pas-pasam dafa wër, comme la ko waaja waxoon moom Dajjaal, te loolu tax nit ki war a jàng pas-pas bu wér, mbokk jullit. Waa ji dana ko woon yow mii la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, te Yonent waxoon nanu ne innakum lan taraw rabbakum xatta tamuutu, seen borom du ngeen ko gis fii ci àddina fi leeg deewu leen. Kon boo ñëwee ci àddina naan yaay Yàlla, kon waxoo dëgg. Waa ji ne ko waxoo dëgg, doo Yàlla, yow yaay Dajjaal, yow yaay ki ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Kon mbiram fitna su màgga màgga màgg la, te nee na fépp lay teg tànkam ci kaw suuf ba mu des Makka ak Madina, ndax bu fa bëggee dugg ay malaaka ñoo koy kar foofu. Ay malaaka ñooy nekk ci frontière u Makka ak Madina, du fa mën a dugg. Waaye bu ñëwee sax ba Madina, nee na fu ñu naan Aljuruf, nga xam ne tey daanaka dugg na ci biir Madina, foofu lay campé, foofu lay def kaam ak ña ko topp. Bu ko defee fa yaxruju ilayhi kullu munafiqin wa munafiqa. Du dugg Madina de ak Makka, waaye bu ñëwee ba foofa ci frontière Madina, naafiq ya nekk biir Madina moom dinañ génn fekki ko.
Gis ñu naan ayoon déggoo leen xanaa ne Yàlla moom feeñ na, nit ñaa ngi ko topp, nañ leen dem. Bu ko defee ñu génn Madina dem toppi Dajjal ne mooy Yàlla, waliyaadu billah. Kon loo tax nit ki war a yittewoo mbirum pas-pas, mbokki jullit. Kooku mooy Dajjal. Mu ne wa nuzuli Isa bni Maryam fa yaqtulahu, mbiram fa muy mujj, ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na 40 lay def ci kaw suuf, 40, 40 jours, 40 yawman. Mais nee na yawmun ka sana wa yawmun ka shahr wa yawmun ka jumua wa baqiyatu ayyaamihi ka ayyaamikum. 40 jours yooyu, benn jour bi dafay guddee comme at, maanaam 360 jours benn jour, maanaam jant bi fenk balaa jant bee so ci jour boobu, comme liñ daan nattee at, noonu la jour boobu di toll. Beneen jour ba comme weer ci nun, beneen jour ba comme une semaine ci ñun. Yi ci des nag yeneen 37 jours yi comme sunu jours yi lay mel. Loolu lay def ci kaw suuf. Bu ko defee fa mbiram di mujj foofee ca Sham, Isa ibn Maryam daal di wàcc. Isa it li wér, Alquran saxal ko, sunna saxal ko, mooy Isa deewul, kenn rayu ko. Wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum. Ñoom ñeneen dañ koo rey, Borom bi tabaraka taala kenn rayu ko, kenn rayu ko, kenn daaju ko. Noonu ñu naan dañ ko daaj noonu ci croix, kenn daaju ko. Walakin shubbiha lahum, li am mooy dañ leen a jaxase, maanaam shubha lañu am, muy lënt lënt ci kooku ñu daaj noonu, du Isa de. Borom bi tabaraka wa taala xam ne bal rafaahu Allahu ilay, li am ba am mooy Borom bi tabaraka wa taala ko yëkkati moom Isa fa moom kaw asamaan. Bi ko gaa yi naree fexeel, Yàlla du ko yëkkati yóbbu kaw asamaan. Mu jëm jamono nag day wàccaat, moom la wax fii, te foofee ca Shaam lay wàcc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu jullit ñi nekkee di waaj a julli fajar, jamono jooju day fekk Mahdi it mi ngi fi, al Mahdi al muntazar. Ñu war a julli fajar, ci waxtu woowu lay wàcc foofee ci Baytul Maqdis. Isa alayhi salaam bu wàccee, Mahdi daal di koy jiital pour mu jiite jullit ñi. Isa ne ko déedéet, moom na jiite, ndax moom wàccul. Isa bu wàccaatee, wàccul ngir nekk ab yenente maanaam, waaye dafa wàcc ngir mottali mission boo xam ne Borom bi tabaraka wa taala sant na ko ko, waaye dafa wàcc ngir atte woo diine yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy lislaam ga ko Yàlla waxoon. Mu wax aw nitam ne am na yenente bu war a ñëw, te bu ñëwee ne ngeen ko gëm, rasulan ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Kooku la leen waxoon, bu ñëwee neen ko topp. Toppuñu ko, ñu ëpp si ñoom gëmuñu ko. Isa bu ñëwee kooko lay topp, muy Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Diinam lay attewoo, tiiñal ñi nga xam ne ñooy chrétiens yi ak ñenaan dañ koo gëm. Ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na rey gi mu rey mbaam xuux yi ak damm yi muy damm croix yi, di wane ne pas-pas bu yàqu la, bu bon la, du dëgg, waaye topp gi muy topp yenente bi soo bal am na ci waa ahlul kitaab ci jamono jooju la ñu dugg ci lislaam ñoom. Wa in min ahlil kitaabi illa la yuminanna bihi qabla mawti, maanaam dinañ gëm Isa jamono jooju, topp ko, ànd ak moom ci lislaam. Am na ci waa ahlul kitaab jamono jooju la ñuy ànd ak Isa ci lislaam. Kon Isa bu wàccee, xadis ba yenente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu génnee foofa si lay seen Dajjaal. Ko defee Isa, Dajjaal moom it bu séenee Isa dafay jéem a daw, waaye du rëcc. Ko defee Isa dina yegg ci moom, dina ko rey, jam ko xeej ba wan nit ñi deretam, deretu Dajjaal, xamal leen ne kii du dëgg, li muy wax du dëgg, du Yàlla subhanahu wa taala, moom moo koy rey. Fa yaqtuluhu bi baabi Ludd, foofe ca Shaam, foofe ca Shaam fu ñuy tuddee Ludd. Kon nee na lii yëpp dañ ko war a gëm, xam ne lu sax la, Ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettale, Alquran nettali ko, jullit bi noonu la ko war a gëme. Wa xuruji Yajuuja wa Majuuj, ak génnug ñi nga xam ne ñooy Yajuuja wa Majuuj, ummataani min al bashar, ay nit lañ, xeet lañ ngoo xam ne yàq yàq lañuy def ci kaw suuf. Borom bi tabaraka wa taala it dalee na fatt ci àddina, dalee na fatt. Nekkoon nañ fii ci kaw suuf doon yàq. Dul Qarnayn, ki ñu tuddee Dul Qarnayn, comme ni ngeen koy jànge sootu Kahf, moom moo def loolu ci ndigalu borom bi tabaraka wa taala. Te lu wér moom it du yenent, waaye nit ku baax la. Def li nga xam ne mooy radm. Radm genre sedd la, mooy barrage boo xam ne léegi moo fatt mbindeef yooyu noonu ci kaw suuf. Fu ñu nekk nag ci àddina, allahu aalam. Comme ñu koy sànq si Dajjal, Dajjal it mi ngi ci kaw suuf. Fan la nekk? Wax naa la am na saxaaba yi ñu ko gis, nettali ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañoo demoon ci géej gi, seen gaal géej gi jaxase leen ba ñu teer ci benn île. Fa la ñu gis Jassaasa, muy xadis bu gudd boobu ci Sahih Muslim. Ñu laaj ko, mu ne leen dem leen fële ngeen laaj ka nekk fële. Bañ demee foofu si lañ gis Dajjaal, ñu ngi ko jeng ay jeng yoo xam ne yu diis la, mënul génn foofu. Waaye mu laaj leen ay laaj yu bari moom Dajjaal, ñu tontu ko, mu ne leen kon sama génn yàggatul. Waaye ay màndarga la leen laaj. Bokk na si la mu leen laaj ndax yónni nañ Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ne ko waaw. Ñooñ biñ ñëwee ñoom Tamim nettali ko Yonente bi sallallahu, dafa dajalaat saxaaba yi salaatu jaamia, mi leen Dajjaal mi ma leen doon wax, ñoom Tamim a ngi nii, gis nañ ko. Yajuuj ak Maajuuj kadalika, fu ñu nekk ci kaw suuf, allahu aalam. Waaye daal Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ne saa su ne dañuy xëy di jéem a daaneel seen barrage boobu noonu, sadd boobu noonu ak radm boobu. Saa su ne dañ ciy xëy di toj rek ngir génn. Waaye saa suñu tojee ba mu des tuuti, ñu ne dañ leen dem ba suba, bu ñëwaatee fekkaat ko mel ni musuñu koo toj. Waaye nag bis dina ñëw ci lay toj carrément, ñu génn ci biir nit ñi. Wa tuluu shams min maghribiha, waxoon nañ ko sànq, te mooy fenkuk jant bi fam daan sowee. Wa xuruji daabba, ak génnuk mbindeef mi ñuy tuddee addaabba, kadalika muy loo xam ne borom bi tabaraka wa taala wax na ko ci Alquran: wa ida waqaa alqawlu alayhim axrajna lahum dabbatan tukallimuhum anna annaasa kaanu bi ayatina la yuqinuun. Borom bi tabaraka wa taala ne bu fekkee wax ja tàbbi na, maanaam jot na, axrajna lahum dabbatan min al ard, borom bi tabaraka wa taala dina leen génneel mbindeef moo xam ne dabba joo xam ne ci kaw suuf, tukallimuhum ci benn qiraa, day wax ak ñoom. Dabba jooju day wax ak nit ñi, day wax ak nit ñi. Ci beneen qiraa, tuklimuhum ay tajraxuhum, day defal nit ñi ay màndarga, day defal nit ñi ay màndarga. Borom xam-xam yi nee nañ day ràññee diggante nit ñi, ku gëm ak ku gëmul. Maanaam da lay jox màndarga ne yow ci way gëm yi nga bokk, yow gëmoo, yow jullit nga, yow gëmoo, ila axiri. Loolu mooy tuklimu min alkalmi. Alkalm bi maana aljarx, yaati alkalmu bi maana aljarx. Tuklimuhum ay tajraxuhum. Ci beneen qiraa nag tukallimuhum, maanaam day wax ak ñoom. Anna annaasa kaanu bi ayatina la yuqinuun, ne nit ñi amuñu woon yaqiin ci laayay borom bi tabaraka wa taala, amuñu si woon certitude. Waaye jamono jooju moom lu nit doon sikki sàkka day daal di jeex. Mbir yi léegi leer na, mat na. Kon lii yëpp nee na ay laayaat la yoo xam ne ay màndarga la yoo xam ne ci alaamatu saa Lu ñu war a gëm la. Mu ne wa ashbaahi dalika mimma saxa bihi naql, ak yu mel noonu ci mboolem li nga xam ne rek lu wér la, texte yi ñëw di ko saxal, moo xam ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee ci ay càll la yu wér, wala lu sax ci alquran la, jullit bi war koo gëm, war koo saxal ni ko alquran saxale, war koo saxal ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam saxale, mu bañ cee jëfandikoo di xuus ci am xelam, comme kuréel yi réer yi nga xam ne dañoo réer ci bunt bi, ndax topp gi ñu topp seenum xel, lu leen seen xel may moom la ñuy saxal, lu leen seen xel mayul ñu ne ñu jëm ko taawil. Même bu fekkee texte bi dafa ñëw ci alquran, dañ koy taawil, wala texte bu ñëwee ci sunna ñu ne la lii ahad la, li ñu tuddee ahad, di jël sunna di ko séddale ci diggante mutawaatir ak ahad. Mutawaatir mooy loo xam ne nee nañ mbooloo mu baari ñoo ko solo, amul benn sikk sàkk. Ahad mooy loo xam ne lii ñi ko solo bariwuñu, wóorul ndax dëgg la wala du dëgg, waliyaadu billah. Te sunna même bu doon càllale gi, muy chaîne de transmission bi, tabaqa bu nekk kenn moo ko fa nettali, kenn muy ku wóor ku dëggu, dañ koy nangu. Te loolu la sunna tegtale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy yónni Muaad ca Yaman, Muaad yónni ko ci lislaam, yónni ko ngir nit ñi dugg ci lislaam, mu jàngal nit ñi lislaam. Ndax waa Yaman dañ ko waxoon ne ko yow kenn nga, doo mbooloo, kon duñ la gëm, ahad, anta waxid, anta rajul waxid. Wala dañ koo gëm, topp ko, gëm li nga xam ne moom la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebal. Kon li am solo mooy mu wér, texte bi na wér, càllale gi na wér, xadis bi na wér. Xadis bu wéree ab jullit waru see am sikki sàkk. Waaye nag ñu bare bare bari ci jullit ñi tey, réere gi ñu réere maanaam dayo ak wàccuwaay lii di wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak moroomi xam-xami lislaam, yitte gañ sa def ba sàmm ko, mu nekk lu wér lool, loo xam ne niñ ko sàmmee moom ay waxam moom Yonent bi sax wax sàmmee wuñ ko waxi kenn. Waaye tey da ngay wax ak ay jullit di ko nettali xadis, muy sikk sàkka ci xadis ba ndax wér na wala wérul. Sikk sàkka boobu muy sikk sàkka, xam-xamam bu néew ci li nga xam ne mooy ilmul xadis, muy xam-xamu xadis moo ko waral. Waaye subhanallah, maanaam bu fekkoon ne rek am na wàll gu néew rek ci ilmul xadis, Yàlla subhanahu wa taala ni mu tàggateele maanaam waa xadis, ay nit ñoo xam ne seeni dund yépp ci loolu lañ ko defoon ngir segg ak sàmm wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaxal ko ci ay téere yoo xam ne tey maanaam amul benn sikki sàkka ci ak wéram, amul kenn kuñ sàmmee noonu ay waxam. Loolu lépp borom bi tabaraka wa taala sàmm nga sàmm gi mu sàmm diineem, ndax wàcce gi mu wàccee alquran ne moom moo koy sàmm, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Borom xam dañuy wax ne ak dhikr mooy alquran ak sunna, ndax Yàlla bu sàmmul sunna, alquran si boppam maanaam day yàqu, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon jàngal alquran, moo ko doon firi. Kon sàmm ay waxam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu war la. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.